Asalaamaaleykum suñu waa mbokk Koom-Koom TV ci émission li ci ngéwél gi, saa su ne ma leen koy wax. Neewoon naa leen nag tubaar fakàlla ku ne laay seeti te ku ne laay loqati, damay seeti bongomaan yi, damay seeti sabarkat yi, damay seeti fecckat yi, damay seeti tubaar fakàlla macha allah fa tubaarikàlla, amul ku may bàyyi. Bu ma nee émission li ci ngéwél gi nag dayarul laaj. Tey tubaar fakàlla ma ñëw seet si tey Bass Bongo, tubaar fakàlla mu dëkk ASECNA. Neewoon naa leen ku ne laay seeti te ku ne laay loqati. Bass, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziare.
Yaay Thiaré, ñu ngi lay delloo siyaar, di la sant, ah, di jéggalu si déplacement beeg coono bi. Ah, dëgg du neex, yow sunu yaay nga.
Bass, tey Koom-Koom TV seet si la. Boo déggee Koom-Koom TV nag muy def émission li ci ngéwél gi. Émission li ci ngéwél gi nag boo ko déggee day doy waar lool. Tubaar fakàlla xale yi nag di sàjj lu bari doole. Ma gis la nag, seetaan la nga mën li ngay def lool. Ma déplacé wu ànd ak Bamba sama caméraman bu ñaawul ñëw seet si la tey.
Dëgg la, waaw, loolu tamit dama koy rafetlu. Ndaxte yow sunu yaay nga, di yaay àll. Du gulet du tamit da ngaa toog xool ma ma neexal la nga invité ma, dag maa seetaan.
Déedéet.
Dëgg du neex. Man lu may def nag macha allah, mënu ma sax, damay jàng ndax maa ngi sama yoon, mais am naa yaakaar ne fu ma dugg dina toj. Moo tax nga invité ma, kon loolu dama siy kontaan di remercier Bamba si déplacement bi yooyu.
Bass, ma dégg ñu naan Bass Bongo, Bass Bongo. Bass Bongo ji mel ni toq sa bënn su saañ ba réer. Bass, ma lay laaj, bongo bi da nga koo doon wala da ngaa xëy xëy rek def ni xale yi ñëw bongo?
Dëgg la, bongo nag nekkul loo xam dama koo dondu. Waaw, tey njëkkee wu ma ko ndax si tëggum sabar laa commencé woon. Nekkoon naa fi tamit, daan naa woy ndax ba léegi maa ngi woy sax. Mais may tëgg dem ba ci biir di ànd ak sama yenn grand yi, ku si mel ni ñoom grand aada. Ñi ñuy teg si code ba yàlla dogal ñu beru yor suñu groupe bopp, ñu ñuy woo fu nekk nag. Ñuy sant yàlla, ñu ngi jéeyu macha allah.
Bass, ma lay laaj ndax géer nga wala géwél nga?
Man nag géer laa. Géer laa piir piir.
Kon dina mel ni sama émission baak Belende.
Waaw.
Géer ñi de dañuy tukkal àdduna moom boo bëggee dégg-dégg.
Dëgg la, man nag géer laa piir, maa ne faa lay sama yaay daam faye sama baay. Sama yaay di waalo waalo. Waaw, sama papa di saalum saalum.
Nga daal di nekk ci biir.
Ma daal di ñëw nekk ci biir ngéwél gi nag fees si dell.
Kon léegi ba tey géer gi nee na daa nekk ci biir ngéwél gi, da ngay daal di teg micro bi rek daal di sàjj, ma xool géer gi nu mu mëne.
Dëgg la.
Nga daal di nuyu askan bi lay seetaan ak sa fans yi ak ñi la bëgg.
Dëgg la, aca ñu dem aada.
Ana lu fi xew? Man dinaa ko wax. Soo ma gisee di ma ree, ma wan la ginnaaw nga tooge ma. Yeey waaye ñaan fonkul muur yàlla. Xoolal, gis leen ma nii te bàyyi ma nii, nu ma mel nii yàlla ma def nii. Waaw waaw, xoolal nu ma mel nii yàlla ma def nii. Ah, xoolal, wax ci biir yi wax da nga koy xool ba xam lu mu wax ji ma wax. Bass Bongo my name, ambiance my game. Yu nal wana mo tokori baba, yu nal wana ma seen. Way américain bi xaaga cu, way américain bi xaaga cu. Hey nduuti nduut, hey yaay caane ngi nii, mooy sunu yaay, foog ñu koy wayal. Jom ja daa bari, doy nga yàlla, doy nga sab sëriñ, sa yaay liggéey si sa kër bay ba sab looy ragal si sab noon, yàlla la bind bind noon, looy ragal si sab noon. Ah, no xoolal, dina la waxal yi ñaar saa yoo ko déggatee sax maa la ko waxal. Xoolal sa nooni du nu bek bun yaboo rigal, sakal sa rax wondel si sa bopp, sa yaaya liggéey lii. Xoolal, doo ñoom te duñu yow, du yàgg ba ngay ñoom. Xoolal man ñàkkuloo jom, newuloo gàcc, sa néegu yaay du loolu. Xoolal, bokku diggu tool taxuta yamu dànk nga del néegu yaay, maa la mën, kenn du ko wax dañ la. Xoolal, ku ne xam nga ki la man dànk yeey ambiance bool. Nee ko tey fii gisuma lu lay tere am lu baax, sa yaay ko liggéey sa kër soo ko laale.
Bu ma indi ci biir aar bi nu ngeen ko gisee? Ayca waa lu tax o bilis o.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ah, tubaar fakàlla la. Sëñ Bass, nga ni yow géer nga.
Dëgg la.
Ah, man daal xam naa boo doonoon géwél kon étage yi day wàcc, aseg naa dañ koy wàcc, tubaar fakàlla.
Nee naa la yaay caare, aar bi dafa yaatu, ku nekk di bay sa waar. Nañ yéenente jàmm ñun ñëpp rek.
Ndeysaan.
Kon tamit nañ ko jéem a yaatal rek, rafetal. Man aar bi ma nekk nii, amul kenn koo xamante ni tey dafay taxaw mun maa seedeel xolu ki ñaan.
Ndeysaan.
Du ma dugg si kenn te ñëpp laa amal jàmm.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba Mbacke, fii boo fi ñëwee da ngay yaakaar ni fii moom mooy marché Tilène, ñëpp dañuy ñëw, ñuy waxtaan di seexante jàmm.
Ndeysaan.
Mooy loolu affaire de géwal ak géer, loolu deuxième la. Xam nga lan moo fi ne? Am talent beeg mën li ngay def.
Bass bongo, ma lay laaj ndax bongo rek mooy sa métier wala da nga am beneen métier bu dul bongo?
Waaw, man nag Yàlla dogal na damaa nekkoon si camion yi di jàng ba yor sama permis di dawal. Yaa ngi dégg? Mais nag damaa xëy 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 aar ëpp ma doole, tere ma loolu yëpp, ma bàyyi ko.
Nga bàyyi lool.
Su ma bongo jiwul tëggi naa sabar, su ma tëgg jiwul sabar répété ji naa. Du ma aw ma saa yi nelaw, du ma nelaw.
Ndeysaan.
Ak sëñ Bamba.
Bass, ma lay laaj ndax léegi artistes yi bu ñu commencé, nit ñi commencé leen a xam rek, ñu commencé changé staff, ma lay laaj ndax sa àndu démb ngay àndal wala da ngaa changé staff am beneen ànd boo xamante ne bu bees la, ñoo xamante ne da ngaa ñëw rek ànd ak ñoom ndax li nga nekk artiste mën li ngay def.
Dëgg la, gisa yaay caare jëmm jee si ginnaaw muy ngëm caare, maa moom ñoo yàgg ànd kalaas sax ñoo ko bokkoon di jàng.
Kooku sama doom la.
Sa doom la. Man bu ma duggee si aar, Yàlla ak moom la.
Ndeysaan.
Ndax moo toog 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 gis ma, ma nekk si benn affaire yi, mu daan ànd ak man programme. Muy metti, su ma daan ñëw du ma jàpp sabar. Muy metti, mu xëy jour di ma jàppaloo, di ma jàpp ba maanaam ma commencé nit ñi di ma si xam. Man aar avant ma see mën as tuut sax, ñu bëri bëgg nañ ma si xam ma.
Ndeysaan.
Léegi loolu nag jëmm jooju kii la, te ba léegi foo ma gisee di nga ko gis.
Nga ñàkk ki ñaan lool nag.
Ñii nag ba ma dalee bongo ba léegi, ñoom Mbaye Thiam, ñoom Papa Ousseynou Seexu Yàlla bi, ñoom Aada, ñoom Mambaay mi taxaw, ñoom ñëpp ñii laa yàgg àndal. Ba may wax di contretemps, jëmm ji moo daan teg clavier am, yaa ngi dégg, moo daan teg clavier am naan ma fii ngay waxee si temps beeg yooyu noonu, ndax dama daan contretemps te ku nekk si jaar. Ak sama benn rax Ousmane yaaw dañ koy wax, mun a bongo trop, moom tamit daa nekk si téer bi, xam nga événement bi day xat, moo tax ñëwul, bu ñëwoon moom nga waaru.
Ndeysaan. Wax nga dëgg.
Dëgg du ne
Sëñ Bass, ma lay laaj lan moo la gën a neex ci sa aar?
sama aar, lu ma sama aar moom lu ma si neex bëri na, ndax lu tax maanaam bu dee ay nit Yàlla ak ma koy may, su dee tamit jàmm am naa ko si aar, jàmm man am naa ko si aar, ndax yéenewuma kenn lu bon, te fu ma dem damay bokk tamit. Fu ma mënti ñëw, moo fekkee ay nit dinañ ma jox bongo ma jàpp, bu fekkee sabar la dinañ ma jox micro ma wax, wala ñu jox ma pour ma jouer.
Ndeysaan. Ma lay laaj lan moo la gën a neex bi nga nekkee ci aar ba léegi, am na loo xamante ne moo la gën a marqué?
Ma nekkee si aar ba léegi, lu ma gën a marqué nag mooy bis bu sama yaay di ma doogay nangul aar.
Ndeysaan.
Leneen lu si des yëpp neexuma, ndax sama yaay man daf ma tere woon aar, lu ne dégg naa ko, da nga am maam buy tëgg wala da nga am mbokki géwal, lu ne dégg naa ko.
Waay ndeysaan.
Aar taxoon ma génn suñu kër, aar taxoon ma génn suñu kër, nekkoon na suñu benn grand saaliw, après ma nekk gàlla ngëm mii ndax aar.
Ndeysaan.
Mais ba ma demee ba sama yaay nangul ma ko, ni ma boo ko gëmee di nga si dem fu ne, boobu laa am lu ma neex, te ba ma ko waxee ba léegi rëccu ma ko, du ma toog jour te jéewu ma ak Serigne Touba
Ndeysaan, doo ko réccu incha allah. Te àdduna dinañ la xam bu soobee Yàlla.
incha allahu rabbi.
Ndaxte nag tamit nit dañ ne ngay gëm sa bopp, parce que boo gëmee sa bopp moom bëgg li nga bëgg Yàlla dala ciy jàppale, te dangaa gëm sa bopp lool. Ma lay laaj bi nga nekkee ci aar noo doon dundee ak sa papa ak say mbokk ak say famille, ñu nekk ay géer, nga ñëw rek ne man damay sàjj ci ngéwél gi ba mu bëri doole, dama ciy sëmbaxloo, kenn du ma ci ëpp doole.
Dëgg la, man nag sam papa ba nii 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 xamul ni maa ngi def aar.
Dina ko xam de.
Dina ko yàgg-yàgg dina ko xam, ndax sam papa daf may woo sax di ma laaj si loo ne.
Ndeysaan.
Ma ne ko maa ngi fi, yaa ngi si jàmm, mun ma yaa ngi voyage ba léegi, man ko maa ngi si oto yi.
Lay. Ndeysaan.
Xamul ni ba léegi maa ngi def aar, mais sama yaay xam na ko, sama famille yëpp, sama papa kese ko si xamul, ndax xam na ne maa ngi si yoon, te tamit instant yi dem naa foo xam mënatul ma kaa tere.
Lay ndeysaan.
Moom tamit mi ngi gis maa ngi def effort, mais xamul si maa ngi si lan. Waaw,
Yàlla na la ci Yàlla jàppale.
mais aar moom sama yaay rek moom ko bañaloon mu metti ma, te Yàlla def na instant yi nangul na.
Nangu na la ne nga def ko.
Waaw.
Ndeysaan. Ma lay laaj nag lan moo tax sa famille nga nekkal wala yow kese yaa dëkk?
Waaw, man nag sama famille dañoo nekk fële, nu mu tuddati, stade Ndiarème, foofu la suñu kër nekk.
Géejawaay.
Mais aar bu may def, comme que sama maam buggu ko, te léegi tey Dafa daan wax sax bu ma demee GIE 21 heures fu mu jotee nañ tëj bunt bi. Te man mën naa dem GIE ba ay 1 heure du matin. Su ma ñëwee day may obligé nekk gàlle ngëm wala kenn.
Waaw, heure yi day guddi.
Léegi nag looloo tax te tamit Yàlla ak may dimbali, amaguma dara mais maa ngi si am as tuuti. Ma dëkk ak sama benn yaay ju baax nag si suuf.
Incha Allah di nga am sax.
Moom moo jël appartement bi, yëkkati caabi jox ma.
Ndeysaan.
Di dëkk ak man, ñooy bokk ndekki, ñooy bokk ay, ñooy bokk lépp, manqué wu ma dara. Weer bu deewee ma génnee sama xaalis fay.
Kon tey sa yaay joon lan nga koy wax ci Koom-Koom TV ñëpp di la seetaan, ndax dañ ne ki la jàpp ba daanu woo soo jàppandoo war ko ne yow te tubaar fakàlla li nga wax kon daa daw yaram lool. Ma lay laaj nag sa yaay ji ci suuf lan ngay wax ak moom?
Mu yaay jooju xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi rek, gudd fan te wér. Yàlla bàyyi ko mu fekkee lépp, te xam am naa yaakaar ni bu jàmm dee am rek ak salaam ak wér gu yaram, lépp fii la koy fekk.
Ndeysaan. Incha Allah.
Incha allahu rabbi, ndax yéene nañu jàmm quoi, ndax tamit longo neex na waaye koo bàyyi mu dem ak mbagam. Te seetaan nañ ñu daanu moom mukk, mooy loolu.
Bass Bongo, ma lay laaj lan ngay préparé, yaa ngi studio wala yaa ngi def ay répétition wala yaa ngi def loo xamante ne nii pour Sénégal dégg ko, ndax tubaar fakàlla talent bi moom macha Allah fa tubaarikàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Bass Bongo nag mi ngi dugg studio, mi ngi waajal lu doy waar. Sama grand bi aada nga xam ne yëmbal moo fi daa ko tëgg, macha allah, lu mu tëggut baax. Raqam mooy clavier Keba Seck.
Kéba sama nijaay la.
Waaw waaw. Dëgg.
Dama lay laaj tey lan nga xam ci Bass Bongo, mu nekk sa rakk, nekk sa lépp, daal di lay présenté ne yaa ko jàngal aar. Ma lay laaj tey lan nga xam ci Bass Bongo?
Waa ndeysaan mama Bandi Géwél, loolu boo ma si laajee damay sawar, ndax Bass day booy xale bu yaru, xale bu bëgg boppam, nangoo liggéey nag teg si ba pare gëm boppam, am yar. Dama koy woo samay programme muy ñëw, jëmm ji moo tax ma xam ko muy Mbay Caam ak Baay Faal yu baax yi, dama leen di wooy ñuy ñëw, mais moom nag daa bëgg yaayam moo tax ma bëgg ko, nangoo liggéey, ndax boo bëggee sa yaay rek kenn du la yërëm. Te ndeysaan lii dafa jafe, ñun dañoo nekk nag ay ndaw nekk ci affaire yi booba léegi tamit ñu ngi góorgóorlu nag li mu wax noonu, te si loolu tamit mu si la nekk, ñu ngi góorgóorlu. Yàlla baax na nag te Yàlla waxul kenn dara, mais nag li ma koy digal mooy na gën a góorgóorlu rek, ndax li mu yor nii ambiance la, te li muy bongo Sénégal la, Sénégal France. Waaye nag dañu ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu si cat, bàyyi ñoog suñu yéene liñ bëgg Yàlla defal ñu ko. Di ko ñaanal moom it lu mu bëgg ci aaram moo xam Yàlla defal ko ko, moo gaa yu baax yi. Dëgg neexul, lii de laa témoigné ci moom.
La nga témoin rafet na.
Dëgg neexul.
Waa sëñ Bass, ma lay laaj nag, def nga ambiance tubaar fakàlla, émission bi wuyu na borom, parce que dañ ne émission li ci ngéwél gi, te émission li ci ngéwél gi rek la fi wane, daal di ngay taasu, def nga ambiance, def nga lu nekk. Ma lay laaj nag nan ngay tàggatoowee?
Waaw yaay Thiané, lu may tàggatoo mooy tamit di la sant, di la gërëm, di la sant tamit si déplacement bi. Di sant nag ñii nga xamante ne ñoo may doole samay bras droit.
Yow sama doom nga.
Ñii mën am naa yaakaar ne su ma leen gisul du ma dem.
Ndeysaan.
Sans ñoom mënumaa dem fenn.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom tamit maa leen di féliciter carrément ñoom ñëpp. Di sant sama yaay, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi gudd fan ak wér.
Amin waay.
Di sant sama papa tamit, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi bañ fekkee njariñ li.
Amin amin. Amin waay. Amin amin.
Ndax am nañ si yaakaar daal, ndax ñoo ngi sabab lu ñooy góorgóorlu tamit.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, gëmal sa bopp rek.
Ñoo ngi góorgóorlu. Di remercier nag sa borom bitig bi ñaawul bi yaay Thiané, damaa bëgg nga génneel ma ko Boubacar. Des fois yaay Thiané damay toog dëkk bi dëgër de. Ma soxla benn 15 000, su ma demee si moom ni ko jox ma 15 000 ba samedi daf may jox.
Lay ndeysaan. Lay ndeysaan.
Des fois ma dem yónni si nit ni ko demal nga wax Boubacar na la jox temps du ma fi nekk. Barke Serigne Touba te da lay jox.
Da lay jox ndeysaan.
Kon kooku borom local yi nga xamante ni man gëj naa ndékki, man ndékkee local laay ndékkee, local laay añee, moom laay reere.
Lay ndeysaan.
Barke Sëñ Bamba, yow moom kenn Yàlla na jàmmam yàgg.
Ndeysaan, aar bee laaj lool. Amin waay, amin amin.
Di leen wax tamit le 22 décembre yaay Thiané dama def sama anniversaire sama buntu kër fii en face police bi yëmbal.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi.
Numéro téléphone bi.
Sama numéro téléphone nag 76 443 87 78. Bu fekkee WhatsApp bi 70 907 66 78.
D'accord. Kon waa Koom-Koom TV, loolu lañ leen indi doon tey ci seen émission li ci ngéwél gi. Li ci ngéwél gi nag mooy li ma leen doon wax saa su ne. Tey ASECNA laa dugg, dinaa loqati ku ne, tëggkatu sabar yi, fecckat yi, tubaar fa kàlla, bongo maan yi, képp koo xamante ne rek géwél nga dinaa ko. Waaye man li ma jaaxal mooy émission bi, géwél yi ak géer yi, géer yi daal la ngi tukkal àdduna. Li ma ci en tout cas li ma leer bale, parce que tubaar fa kàlla, sëñ Bas mi géer la te li mu def fii tey, kon xam naa bu ma seetee Aada Bongo dina mel ni mbojum gerte. Barki yonent bi. May nuyu nag tubaar fakàlla sama fans yi, di nuyu ñi may seetaan, di nuyu tubaar fakàlla ñi nga xamante ne dañ maa bëgg. Sama doom ji Mouhamed Diouf, lu ma sol moo ko ñëw. Issa Torino borom complexe Eva, tubaar fakàlla, di ma jox daal, di ma jox poset, naan ma yaay caara bandi géwél defal ba mu neex. Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen wax émission bi nag chaque jeudi ak kan bandi géwél ak xale yi, tubaar fakàlla, ñëpp lay loqati, ñëpp lay seetaani. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Waaye.